Mu ne ma ni ko moo dama lay ñaan 1 dollar, 1 dollar laa la ñaan nga may ma ko. Chaque jour ma koy gis, xam ne que kii ku ma ko may daf ko liggéey ba am ko. Man tamit war naa kaa mën a liggéey ba amal ko sama bopp.
Très bien.
Ma ne ko nag damay jël 50 dollars, signé ko, jox la ko. Soo ko gisee nga xam ne que moo dafa liggéey, man tamit dama war a liggéey am li may am. Du dëgg? Sénégal ma, c'est le Sénégal qui gagne.
Before I left that administration, Donald Trump said, "I want to resume it, and I want to make it harsher, and I want to rip every kid apart from their parents." That's why I resigned from this administration.
Très bien.
Is how sickening that demand was. And we said no every time. But I believe in a second term.
Mi ngi nii. Mi ngi nii ma signé ci 50 dollars.
Yàlla na ko Yàlla def ay 50 milliards. Ndax moom liggéeykat la te mi ngi ci voie bu baax. Li ma ko wax léegi ci biti rek laa koy waxaat. Yaa ngi ci sa voie. Xool li la 100 personnes di wax. Xoolal maanaam yow li nga xamante ni defal ko ko kenn nit ba mu gërëm.
Dëgg la.
Loolu rek moo ci am solo.
Kontaan naa.
Jaajëf. Am may nañu benn. Bul xool lu 100 personnes di wax. Xoolal kenn nit li nga ko defal lu baax.
Dëgg la.
Mu ñaanal la ci te Yàlla tax.
Te léegi nag mi ngi nii.
Xoolal Waaw.
Mi ngi nii. Bis su ma la
Photo nii sama portable. Su leen neexee tamit sinap yooyu après ngeen.
Fan si.
Teraanga bu rëy a rëy la ma defal, lu sedd sama xol, maanaam gaan bu baax a ngi. Moo gën yow ca kaw ca kanam. 1 dollar laa ko ñaan, mu may ma 50 dollars. Bàyyil gars yi ñuy wax, nga avancé dem sa yoon. Barki Sëñ Touba, yow yokk ak ndam rek. Barki Yàlla.